Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñoo ngi nii nag jàkkaarloo ak Papa Boy Djiné, mu war a bëre ak Papa Yade. Combat bi ñu jàppoon ko, mu blessé. Seetaan ngeen nag Papa Yade sànni na ko ay xeer yu ngande. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ba xam lan lay waajal ak le 17, lan nan la nar a ñëwee. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tamit ci Géejawaay, parce que am nañu ay combat, bëri nañ tamit combat bu mag, Balla Gaye ak Modou Lo. Mais dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp. Papa, maa ngi lay ziar.
Waaw Lamine, ñu lay dolli ziar bu baax. Waaw, di rafetlu teewaay bi nag. Waaw, fi ñu fekk xam nga ñuy meñcee di waajal le 17 mars. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi bu baax, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Maa ngi sant tamit suma Serigne Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarim Akhlaq, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko suñu kanam ba ci ba mu yàgg lool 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 lool, ndax dundam gi am na solo. Di nuyu suma yaay soxna May, sànq rek ñuy déggante, maa ngi koy ñaanal jàmm ci barki Seydina Mohamed. Lépp loo xam ne tey jii nii mu ngi ci kanamam rek, suñu borom yeggale ko ci barki Alxuraan Karim. Di nuyu tamit sama gaay yi nga xam ne ñoom nga fi fekk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñoom lay nekkal, ñu may dooleel di ma jàppale ci combat bi ma jëm le 17 mars. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy ba amul benn werante ci barki Alxuraan.
Da ngaa raar depuis sa combat ak Nokia ba léegi, gis ñu la ngay ñëw stade, lan moo tax?
Pourtant maa ngi ñëw stade nag quoi, mais nag man moom su ma ñëwee stade damay dagg billet dem toog seetaan làmb ji mu jeex ma ñibbiwaat quoi.
Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que man dama nekk mbër boo xam ne su ma ñëwee stade seetaan làmb moo ma indi, moom laay def ñibbiwaat. Heure bu ma waree bëre dinaa wàcc suuf def li ma war a def dem ñibbi.
Kon daal instant bi Papa dafa jàpp ne moom champion bu mag la.
Non, nekkuma champion bu mag, mais moom laa def sama bopp. Nekkuguma champion bu mag, mais man champion laa def sama bopp.
Ok.
Parce que nit ki lépp looy yóotu da nga koy ñoddi ba pare mu soog a ñëw. Nekkuma champion, nekkaguma champion bokk, mais champion laay ñoddi. Moo tax su ma ñëwee stade damay ñëw dagg suma billet dem toog fu amateur yi di toog seetaan laa mu jeex ma ñibbiwaat waaw.
Doo fi nekk daal di tëkkuwante.
Di tëkkuwanteeg Non.
di xeex di xeex ak yooyu. Léegi nga am combat sa diggante la ak Papa Yade. Seetaan nga ko?
Non, seetaanu ma ko.
Am na ñu ko seetaan wax la ko.
Waa, dégg naa ko rek, sama gars yi ku nekk ñu ngi may woo tamit, sama grand yi nga xam ne dañ may jàppale, rawatina sama mag bi nekk Europe, Souley Diop, maa ngi koy nuyu mook jabaram ak njabootam ak gars yi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp. Xam nga seetaan affaire yi après woo ma di ma ko wax ak jëmm ji toog moom moo ma njëkk a woo bi mu may woo sax di ma ko wax maman bi mu ko fekk moom maa ngi koy ñaanal tamit bu baax. Waaw, xam nga tout à dafa amoon tout tànk mais dafa delluwaat, di ñaan Yàlla na doon lu gën si ñun. Xam nga di ñaanal soxnaam Yàlla defal ko jàmm ak wér ci barke Seydina, ndax borom baax la mu ko bëroo. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Maman bi nga xam ne jabaram mu ngi matu, maman boobu la toog ci biti di seetaan YouTube rek gis vidéo bi sur le sang la ma woo di ma ko wax mer. Après bi mooy ma ne ko amul chance, loolu garaawul. Li tax amul chance mooy bu fekkee Yàlla mi jëlu sama ruugi, man ak mbër boobu di jóge Tëngéej ñu war a bëre, man ak moom ci kàttanu Yàlla dinañ ñu wéetal géewal ñu jëflante incha Allah bu neexee Yàlla mi nga xam ne mooy kii may.
Ay waxam moom li ma ci dégg sax moom mooy ragal la, moom traité na ragal ba pare, ndax neen da ngaa daw combat, waroon ngeen ko bëre bu yàgg.
Waaw, xam nga Olof Njaay daa am lu mu wax, munumaa mucc si at bii raw ci at bee di ñëw, munul ne.
Loolu de xaw ma ko.
Mucc si at bii raw ci at bële di ñëw munul ne. Combat bi buñ ko bëriwul ren rek dinañ ko bëre déwén, ndax lekk naa xaalis bi ba pare. Dee rek mooy tax mu bañ a bëre combat bi mbaa feebar, te jàmm buy dox ci kaw suuf di nga feebar mbaa nga dee. Yàlla na yéex nag. Làmb la incha Allahu rabbi ñu war a jëflante ci kàttanu Yàlla, jarul muy yàqamti ndax lekk naa xaalisam. Ragal laa wala Waaw, non, loolu yàkkamte ñaa njëkk a saaga yàkkamte xeex la, loolu du ma ci débat.
daa yàkkamtee jëflante ak yow.
Li tax du ma ci débat mooy jaam la, jullit la, moom mayul boppam, xañul boppam. Feebar du moom moo koy ñoddi mu ñëw, du moom moo koy puus mu dem. Dama ne man ak moom feebar nekkul moom lañ signé ñun ñaar contrat bi, déedéet. Wala damaa war a bëre wala bëre ma ak moom, ñun xamal lañ signé lañ ma joxe avance am mooy ñu jàpp dat ñu jëflante bëre. Su fekkee dara dalu ko dara dalu ma. Mais du ay détails yu man ragal laa ak tapet laa ak du ma tapet, loolu amul important.
Bu mu ko bu nga dégg wax bi lu mu la def?
Non, defuma dara.
Dama jàpp na xelam moom foofu la toll rek, ndax su ma juumul, man ak moom dañoo toog kër Abdoulahad Ndiaye. Lu amul seede lu na neexul. Abdoulahad Ndiaye suma manager la, man ak moom ñoo fa nekkoon ak promoteur bi. Man du ma fen, ñu baal ma si kàddu yi, man du ma fen. Du ma waxal nit loo xam ne dund ko, Yàlla bindeewu ma loolu. Mais moom si jëm boppam dafa ma wax: "Maa ngi lay sant di la gërëm." Moom li tax ma ne ko lu tax? Mu ne ma avance bi, parce que jox nañ ko 11 personnes, ñu delloo ko.
Da lay baab de.
Yaa ngi dégg, ma jël avance bi ànd ak samay mbokk ñibbisi, ñu lekk ko, yàgg na mu rees ak jàmm. Promoteur bi jàpp date, ma am blessure, mu rapporté combat bi, yóbbuwaat ko le 17 mars ci li ma yaakaar. Buñ ci Yàlla yóbboo ak jàmm, bu fekkee moom dara dalu ko, dara dalu ma man, bu neexee Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu sàkk, sàkk ko, sàkk ma man, dinañ jëflante bu neexee Yàlla. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moo yor ndam. Liggéeyu ma lu tax, liggéeyu ma lu tax mu war ma may ndam, moom liggéeyu lu tax mu war may ndam, mais ñu ngi koy ñaan lu tax mu war ñu may ndam ci combat woo.
Est-ce que xam nga ki nga nar a jëflanteel? Seetaan nga Papa Yade ay combat?
Papa Yade, seetaan naa ay quelques combats am rek.
Gis nga li muy bëree, day xeex, day bëre de.
Waa làmb ji loolu lañ lay ndee foofu.
Am na ñu ñëw duñ xeex, duñ bëre, wala nga ñëw xeex rek doo bëre.
Waaw.
Moom dafa mën a xeex, mën a bëre.
Mais ku ci neex yaay xool lu neex nga def ko, mais kuñ ci jox xaalis nga signé contrat, xeex bëre lañ la fay ndee.
Loolu nar a ñëwee yow?
Ni ma samay mbokk waajalee rek, muy man daan moo ma intéressé, nu mu mën a daanoo baax na ci kàttanu Yàlla.
Gis nañ la sa combat bi passé nga xeex, mais xeex ak Papa Yade, est-ce que wóor na? Mën nañ am nañu wax ni moo la dàq xeex ba pare moo la sut.
Lamine, damaa bëgg nga xam benn affaire. Su émission bi jeexee, da ngay xaar ñu woo benn xale bu am 2 ans wala 3 ans wala 4 ans wala 5 ans, ñu jox ko sa kanam, mu dóor la, nga xool ndax di nga ko yëg wala doo ko yëg.
Dóorante wu ma.
Dama bëgg ñu xam benn affaire. Ñaari loxo la góor yor, ñaari loxo laa yor. Fii koo fi dóor da koy yëg. Koo fi dóor da koy yëg, te ñaar moo xew. Man damaa xam daanu, xam daan, dem ardo, ñu ñaw sama kanam gi.
Ñam nga lépp daal yow.
Waaw, wax laa la wax nag, mais nag am na mbër bu ko fi waxoon. Man li ma ñam, est-ce que bu ma ko boo ko ñemee yow di nga bëre wala ndax di nga tal xeex?
Man.
Man mii di bëre, man mii di bëre, man mii di bëre laa wax. Adversaire bi mu war a dajal, man li ma ñam, bu ko ñemee, est-ce que dina tal bëre?
Loolu fas yéene nga ko ñamal.
Non, ah, làmb ji lu mu laaj, maa ngi pare si tous les plans. Lu mu laaj, maa ngi pare xeex, maa ngi pare bëre. Lu mu laaj, ma ànd ak suma staff, ñu ñëw stade, buñ ko xoolee xam ne làmb ji xeex badar moo ci nekk, ñu badar ak moom, lu ñu am jël si kàttanu Yàlla.
Ñu gis tamit da ngaa wàññi poids, dafa mel ni par rapport ak sa combat bi passé.
Waaw, pourtant nag waa ñu ma combat bi nii laa gën a jël poids sax que par rapport ak combat bi. Combat bi laa gën a jël poids parce que sama combat man ak Nokia, su ma juumul, 110 kilos laa bëre, te instant bi nii man maa ngi ci 114 kilos. Kon yaakaar naa instant bi laa gën a diis.
Instant bi nga gën a diis.
Waaw.
Lay wax kii booy bi?
Waaw, booy bi, comme li nga wax rek, li may wax booy bi bariwul, di ko ñaanal jàmm rek ak ay mbokkam, mu def mobilisation bu jaaroon, ndax promoteur bi ci loolu la ñuy xara ñëw bëre, incha Allahu rabbi, fecc fecc mu neex.
Feesal stade bi.
Ci kàttanu Yàlla ma daan ko, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla ak yonent bi.
Est-ce que di nga andi lu ëpp la nga doon andi?
Non, man moom sama làmb chaque jour yaakaar naa day yokku mais du wàññeeku, ndax gox laay man, gox moo may topp. Géejawaay dafa rëy, personnellement Géejawaay dafa rëy, rawatina gox bi ma dëkk muy Médina Gounass. Médina Gounass bi ma dëkk, su ma jógee di dem stade, li ma fay topp man xam naa ko te gis naa ko. Barki yonent bi, te combat bii ma jëm daa am loo xam ne tey jii nii ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Maire sax boo xefee dañu dem stade. Maire yi boo xefee dañu dem stade.
Yaa ko wax sànq nga ne Géejawaay dafa rëy. Ñu gis Balla Gaye doon bëre ak Modou Lo, dañ leen doon gis ci ay open press am. Combat bi passé gisuñu leen.
Maa ngi woon foofu.
Yaa ngi ci open press.
Maa ngi woon ci open press bi.
Kon da ngaa ñëw rek jàpp sa ñaama.
Maa ngi woon ci tuus mi, mais xam nga boo amee combat tamit da ngay ñëw rek xam nga assister, ndax ñun Balla Gaye 2 la ñu am, mooy suñu roi des arènes, mooy suñu champion, mooy suñu lépp. Ndax buñ demee ba Géejawaay tey ñu koy jox cër, di ko respecté, Balla Gaye xam nga mu ngi ciy def, mu ngi ciy bay waaram bu baax a baax. Mais nag na gën a jàppaat, gën a xam ne carrément fu mu toll nii suñu mag la, mu ngi def ay preuve am. Te ñaan na Yàlla tey bu demee ba bàyyi làmb, su nekkee fii wala mu génn dem fu mu mën a dem, xolam di féex.
Te jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk, ñun jeunes yi nekk ay mbëri ndaw, ñun ñoo war a jël relève am. Nañ gestuwaat rek jeunes yi, gestuwaat mbëri ndaw yi, jàppale leen, dooleel leen, ndax ñoom la ñu am ñun. Ndax li mu def combat bi passé tey, mun nañ ne ñun buñ neexee yëkkati suñu loxo wax lu ñu neex, ndax sigil nañu, xama sagal nañu, ndax combat bi tolloon na foo xam ne daan rek moo ko doon jig moom. Waxuma sax moom ci carrière am, mais géejawaay moment bi mu tolloon, daan rek moo ko arrangé woon. Ñu ngi koy ñaanal ndam li jëkko nag, bu demaatee ci beneen combat, Yàlla may ko ndam, Yàlla bu mu daanuwaat ba keroog muy bàyyi bëri si barki Seydina Mohamed. Di ñaanal mbëru géejawaay yëpp nag. Lac de Guiers 2 am na combat, ñu ngi koy ñaanal combat moog Boy Niang, Yàlla may ko ndam, ndax mu ngi koy waajal bu baax ak ay mbokkam.
Mu ngi koy waajal, waaye Boy Niang sonal na leen de. Dama ko laaje woon Alioune Seye rek laa la koy laaje.
Waaw, Boy Niang nag champion la, loolu bu ko kenn werante. Boy Niang champion la, ndaanaan la, mais Lac de Guiers tamit champion la, ndaanaan la. Ñu ngi ñaanal Lac de Guiers numéro 2, Yàlla may ko ndam lu seddu guy ba amul benn werante ci barke Alxuraanul Karim. Man Papa Boy Djiné, man maa ngi koy ñaanal ndam, te yaakaar naa géejawaay gi yëpp ñu ngi koy ñaanal ndam ci contre moog Lac de Guiers, moog Boy Niang numéro 2. Yàlla may ko ndam lu seddu guy, ndax moom it xam nga toll na si moment boo xam ne daan rek moo ko arrangé. Ñu ngi koy ñaanal ndam nag.
Parce que combat bi toll na waa Géejawaay fi combat Balla Gaye Modou Lo tolloon waa Géejawaay.
Bu baax, ndax combat bi daa am foo xam ne maanaam bàgg gi dafa war a dagg. Waaw, lii jeex jeex.
Moom de moo ko moom lii jeex.
Te Lac de Guiers numéro 2, ñun ci kàttanu Yàlla am nañ njortu gu rafet dina ko jeexal ci kàttanu Yàlla.
Ah papa, wax nga sànq yaag Papa Yade yéen ñaare des ci géew bi, waaye Lac ak Boy Niang ñu des ci géew bi de.
Waaw, dañ koy ñaanal lépp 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 rek ci gëm la, ah, lépp ci gëm la. Ñun nekkul ñun ñooy bëre combat bi, mais am nañ droit ñu ñaanal ko, ndax suñu dëkkandoo la, mooy suñu tëdd fil ikiri waalo laa nekk, géejawaay la ñu dëkk. Yaakaar naa tey lu ma bëgg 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 Samba du tax ma ne Samba yaa mën, mais ñu ngi ñaanal Lac de Guiers numéro 2, Yàlla may ko ndam. Kooku kay nit ku nekk am nga droit nga wax ko.
Am nga ci droit kay. Lamb ji kan moo fi dàq bëri?
Balla Gaye 2.
Foo ko teg?
Ndax ñun géejawaay lañ dëkk. Mais nag man géejawaay laa dëkk. Mais sama enfant Pikine laa ko defee. Li may wax ni Pikine waaye xam nañ ñoo xam ne am na ñoom xam nañ ko. Pikine laa fooyee, laa defee lépp. Am na si ñoo xam ne pour ñoom Pikine laa dëkk. Balla Gaye 2 man dama ko seetaan, dama doon toog jënd CDM, barki Alxuraanul Karim, toog di seetaan ay spécial am, di seetaan ay combat am ak yeneen mbër yoo xam ne dama tudd seen tur, di seetaan seen i combat. Mais qualité yi Balla Gaye di bëree ak qualité jël yi mu daan, soo xoolee ndaanaan fi nekk, jël yi du ñu benn. Man Balla Gaye si man bokk si man, waxuma ci Lamine de wala Mukabaro wala Bara wala Ibou Sène wala Petit Dieye wala Zal, man laa wax Balla Gaye 2 moo ma dàqal bëre si làmb ji ba mu daj.
Te tegoo ko ci far.
Non.
Kan moo fi dàq xeex?
Xeex moom kenn mënu ko xeex, dóoral ma dóor la rek.
Balla Gaye, yow yaa ne Balla Gaye moo fi dàq bëri, ñi daan Balla Gaye nag. Eumeu Sène ak Balla Gaye, ku dàq bëri?
Mais daan ak bëre du benn.
Daan aller retour.
Waaw, non, daan boo ñëwee si cadre daan, cadre sport nga may wax, mais dàq man laa wax, dàq bëre ci man laa wax. Yow bu la neexee nga ne Eumeu Sène moo dàq bëre si làmb.
Déet, man kay du ma ko wax.
Su ma Zal bu ko neexee mu wax ko, Ibou Sène bu ko neexee mu wax ko, mais dama ne man Papa Boy Djiné, Balla Gaye 2 moo ma dàqal bëre ci làmb ji, ndax xeetu bëre yi muy bëre may koy gis, gisuma champion yi di ko bëre.
Li muy bëre daal amul ci moom rek moo ko am.
Wax dëgg neex Yàlla, Yàlla rek moo ma tiim, man ci li ma gis man bokk.
Léegi looy wax ak waa Géejawaay ak say supporters ak promoteur bi tëgg sa combat?
Waaw, loolu balaa ma si ñëw damay sant sama grand yi, sant sama gars yi nga xam ne ñoom lay àndal, parce que làmb yombul. Soo amee nit, yow benn nit boo xam ne mu lay topp rek di la defal lépp lu nga bëgg sans xaalis, kooku mënoo ko fay. Te ñii laa am, mënu ma am lu leen sut, mënu ma am lu leen ëpp. Maa leen di ñaanal suñu ànd bi maanaam mu gën a rafet, gën a yàgg, gën a dëgër, parce que seytaan daf bëri doole te fu ne lay dugg. Mais ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel diiran bi combat bi taxawee ak léegi, maa leen di ñaanal suñu borom yàggale ñu si combat bi ak jàmm ak salaam, Yàlla may ñu si tamit lu kawe suñu njortu, muy ku mel ne Petit Dieye, ku mel ne Ibou Sène, Baro, Ibrahima Zal, Pa Amar, Ousmane Ndiaye mu këbëroo, xam nga ku si mel ne Papa, yaa ngi dégg, ku si mel ne Galas, yaa ngi dégg, waa Gunaas ñëpp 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 ñëpp, parce que Gunaas laa dëkk, mënu ma am lu gën a rëy Gunaas. Maa ngi wax waa Gunaas ñu dooleel Papa Boy Djiné bu baax, jàppale ko, seen rakk la, seen xarit la, seen doom la. Combat bi nga xam ne tey jii nii moom laa jëm mooy suma premier grand combat. Tey làmb ji mun naa ne moo may dugal ci làmb, moo may génne ci làmb. Làmb bu ma fonk la, làmb bu ma gëm la, làmb bu ma xam fi may yóbbu la tamit. Waa Lisil mu am lay marché bees, marché Njaareem, ñetti mbaar, guy ga, Gunaas, màgg daan, ceddo, jàmbaar, Ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, ndax man doomu Géejawaay laa, ndax su ma jugee Géejawaay dañ may topp, di ma dooleel, di ma jàppale. Néew ma maa fi mën, néew ma maa dàq bëre, néew ma maa gën a nekk champion, mais jinaa doomu aadama yi loo xam ne su ma jugee ñëpp topp ma, dooleel ma. Kon maa ngi leen di woo ci combat bu baax a baax a baax. Ku si mel ne grand andaw tamit maa ngi koy woo ci combat bi ma jëm, xam nga, mu ñëw dooleel ma bu baax a baax a baax a baax. Bëy di baax, xam nga, tamit ñu ngi koy wax mu ñëw jàpp ci combat bu baax, di ko ñaanal tamit, xam nga, si élection yi mu jëm, xam nga, suñu borom defal ko ci ndam kattan, ndax bëy di baax daf ñuy jàppale bu baax, mooy suñu maire. Lu ma soxla, barke alxuraan, su ma ko woowee wax ko ko mu defal ma ko. Bëy di baax maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, yàlla saxal ko, xam nga, ci gox bi nga xam ne moom lañ ko dénk, xam nga, mu yàgg fi lool, dooleel ko, yeggale yéenam ci gox bi. Di ñaanal tamit, xam nga, Fuuta, yàlla defal ko jàmm. Fuuta ñu ngi koy woo si combat bu baax, moom it mu ñëw dooleel ñu, jàppale ñu bu baax, xam nga, ak képp ku may jàppale. Wally Seck tamit maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax, Wally Seck, waaw, di ko wax man na su may, xam nga, mu ñëw jàpp si combat bi, xam nga, ndax combat bi combat am la. Di wax tamit sama yaay soxna May, xam nga, dinaa fa ñëw, xam naa yàggul dara, incha Allah dinaa fa dem, ndax suma yaay la, suma xarit la. Di nuyu suma sëriñ Sëñ Abdou Karim ak waa Touba yëpp yëpp yëpp. Ousmane bu Touba maa ngi koy nuyu bu baax. Yande dañ may dooleel di ma jàppale, ay ñoom Axma, ñoom ñëpp dañ may dooleel di ma jàppale. Mor Touba, ñoom ñëpp dañ may dooleel di ma jàppale si combat bi nii. Tamit di nuyu sama coach yi nga xam ne ñoo may dooleel guddeeg bëccëg, suba ngoon, di ma yóbbu entraînement, ku si mel ne Sol Zil Souleymane, doomu mama la. Di ñaanal mama suñu borom xare ko àjjana te yeexe ñu. Di ñaanal sama yaay, yàlla xare ko àjjana te yeexe ñu, ak mboolem jullit bu fa tëdd. Di ñaanal tamit, xam nga, ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ku si mel ne, xam nga, sama xarit, sama doomu ndey, xam nga, Paya, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ba mu dellu si waat suñuy loxo. Malick Sarr, xam nga, ay Bukar Ibra Fall, xam nga. Di ñaanal tamit Kéré Ndiaye, xam nga, Cheikh Diop, Moussa Ndiaye Xayra. Di ñaanal ñëpp, képp koo xam ne tey jii nii, xam nga, yaa ngi foofu, suñu borom génnee la fa si barke alxuraanu karim. Di wax tamit ñi sama gaay yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii nañ jàpp rek teew bàyyi combat bi si kàttanu yàlla. 17 mars la, yàggatul. Buñ ci yeggee, incha Allah rabbi, gars yi dinañ xam kan mooy kan bu neexee yàlla. Di nuyu tamit Ron Arona Touré, Arona Sall, sama coach, maa ngi koy ñaanal bu baax parce que day sonn samay combat. Ron day sonn samay combat bu baax a baax, billaahi wallaahi wal kitaabi, day sonn samay combat. Maa ngi koy ñaanal nag ci barke alxuraan, lépp loo xam ne yéene la rek bu nekk si xolam bu jëm si man, yàlla na ko suñu borom yeggale. Di ñaanal mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk écurie Waalo ak écurie yi nekk Géejawaay ñëpp nag, maa leen di ñaanal jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim. Li ñu bëgg ñoom ñoo ko xam, seen borom defal leen ko, ndax nag fii ku ñàkk yàlla la xañ, ku am yàlla la may. Papa Boy Djiné mi ngi woo ñëpp ci combat bi mu jëm Géejawaay ñëpp nag. Di félicité, xam nga, Gàkko ci victoire bi mu am, xam nga, ak Pape Thiam numéro 2, ñu ngi koy félicité ci victoire bi mu am. Di félicité tamit Balla Gaye numéro 2 ci victoire am bi. Di ñaanal mbëru Géejawaay, xam nga, yàlla may leen ndam ñuy bëri di daan ci kàttanu yàlla. Caat bu waalo tamit, xam nga, ñu ngi koy félicité ci victoire bi, caat bu waalo, di ko wax, xam nga, doomu Gunaas la, da ko waa Gunaas jàppale. Di wax mbëru Géejawaay ak mbëru Gunaas yëpp, autorités yi génn jàppale ñu. Alioune Sall tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Alioune Sall, maire ville de Guédiawaye, ñu ngi koy ñaanal ci politique yi tamit, yàlla defal ko jàmm, ak autorités yi nekk Guédiawaye yëpp nag, ñoom Père Diaw ak Assis Ndiaye, xam nga, Baye Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, ndax ñoom ñoo tax tey Guédiawaye, xam nga, fu ñu jaar, xam nga, nit ñi xool leen quoi, bàyyi leen xel. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ci barke Alxuraan. Di ñaanal Guédiawaye yëpp ak sama mbokk yi nekk Kër Massar, sama nijaay ñoom Ibrahima Abou Sey ak Jinne bu ndaw, xam nga, ak sama mbokk yaay yëpp, ñoom Binta Ndiaye, ñoom Jàbb Ndiaye, sama mag yi ñoom Buri Aïda Fa Diop, maa leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu defal leen. Sama papa dafa dem dëkk ba waa Jolof, dafa suñuy def foofu gàmmo chaque année, ñu ngi leen di ñaanal gàmmo gi, xam nga, lu ñu ciy bëgg suñu borom defal leen ko. Sama soxna maa ngi koy ñaanal Ndeye Gueye, yal na yàlla yàggal taxawaayam, yal na yàlla yàggal taxawaayam. Di ñaanal tamit, xam nga, papaam, di ñaanal raxam yi Cheikh Gueye, Xarim Gueye, ay ñoom Ins Ndiaye. Di ñaanal, xam nga, magam bi Franc. Di ñaanal tamit Fassis, borom ceeb yu neex yi. Su ma jugee entraînement, lekk bu neex bu ma bëgg moo ma koy toggal, jox ma ko, Fassis. Sama rax yu ndey kura, xam nga, sama jarbaat yi Seega, Mohamed Thiat, maa ngi ñaanal ñëpp. Di wax nag le 17 mars buñ ci yeggee ci kàttanu yàlla, Sénégal dinañ xam kan mooy kan. Di wax nag suñu tànn bi le premier la, le premier mars, ñu ngi ci woo autorité Guédiawaye yëpp, Medina Gounass ñëpp, ñu ñëw dooleel ñu si kàttanu yàlla, ñu def ko si jàmm mu neex xumbuta dagan. Di woo waa Guédiawaye ñëpp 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 ñëpp. Waaw, Ngagne Diop, ah, borom Bambilor, ñu ngi lay woo si combat bu baax. Doomu yaay Boro, ah, ñu ngi lay woo si combat bi. Ngagne Diop, di la wax nga ñëw dooleel ñu, jàppale ñu bu baax baax. Waaw, Pape Sow tamit, promoteur de kii ka Ndiaye Lo, ñu ngi koy woo ci combat bu baax, mu ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, doomu Ndiaye Baro. Waaw, di wax ñu nga ñëw jàpp si. Wax lamp bu sëñ Tilala Fall, ñu ngi koy woo ci combat, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax, incha Allah rabbi. Kolot Kolot, combat bi sa combat la, maa lay wax nga jàpp si bu baax. Sëñ Amsa cantam ya le 16 la, Ñu ngi koy woo, ñu ngi ñëw incha Allah dooleel ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, waa Géejawaay nañ ñëw dooleel ma xam bu baax si combat bi incha Allah.
Simlaay.